Salaamaaleykum Sénégal. Ah, franchement di kontaan, di rafetlu geste bi Wally Ballago Seck def. Ñun on est des hommes politiques, ñëpp leen yemale, mais ku def lu baax da nga koy encourager, ñaanal ko Yàlla. Dafa am loo xam ne dama gis benn image démb ci Facebook, mu metti ma lool, tiis ma lool, ma bëgg ko def te xam naa ne mënu ma ko def. Ma yeewu, à ma grande surprise, gis Wally Ballago Seck jël ko en charge, mooy femme boobu feebar. Wally, yal na sa jàmm yàgg ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu baax da nga koy gërëm, lu baax dañ koy fësal. Chapeau à vous, lii lañ soxla, un patriote. Ñun soxlawuñ ay clashante, ay nangam nangam. Lii lañ soxla, des actes, dañoo soxla des actions. Lii lañ soxla ñun, mais soxlawuñ ay clashante, ay kii moo def lii, ay kii moo wéy lii, kii moo dàq lii. Nit da ngay am njëriñ, nit njëriñ. Et donc bon courage boy fils, mes encouragements. Allez, yal na Yàlla jàppale la. Musiciens yëpp nañ def noonu, loolu moo rafet. Lii lañ soxla si lii mooy Sénégal, ñu bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Merci beaucoup, vive Wally. Merci beaucoup boy, kontaan nañ, ñëpp a kontaan.